Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ay jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën koo jëriñoo, ngir ñu mën koo jàngat. Su ko defee loolu mooy suñu wareef. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaax xeet wi ci jikko ju rafet. Mu ne ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'atin alxasana tamhuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. Rawahu Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow jaamu Yàlla bi, na nga ragal Yàlla foo mënti nekk. Boo nekkee sa kër ragalal Yàlla, boo nekkee sa bërëbu liggéeyukaay ragalal Yàlla, boo tukkee ragalal Yàlla. Boo demee Japon ay japonais ne fa, Sénégal a gisut la, ragalal Yàlla te xam ne Yàlla ngi lay gis. Boo demoon ba Chine ay chinois nekk fa, yonent bi nee na ragal fa Yàlla, ndax kat Yàlla bu la chinois yi gisul Yàlla ngi lay gis. Lan la bëgg a wax mooy boo jëlee ragal Yàlla daa di koy sóor, foo nekk mën nga faa nekk ci jàmm. Mu ne boo juumee ba bàkkaar dal la, wa atbii sayyi'atin alxasana, saa boo juumee ba bàkkaar fexeel nga defaat lu baax ndax mu fomp bàkkaar googu. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci riwaaya imam Ahmad mu ne asqalu shay'in fi lmizan alxuluqul xasan. Nee na li gën a diis ci balansu jëfi doomu aadama bi mooy jikko ju rafet. Kon mbokk, képp ko am jikko ju rafet foo dem danga fa mën a nekk, ndax yow yaay jullit bi nga xam ni mel nga nañu la sant. Kon jikko ju rafet tey ban la ñuy jël ci jikkoy yonent bi? Tey ñu ngi jël xuluqul amaana, muy la fidélité. Al amaana mooy kóllëre, matal ko, rafetal ko, sàmm ko. Kóllëre sa digganteeg jullit bi na nga fexe ba nga am ko, sa digganteeg yéefar bi na nga fexe ba am ko, sa digganteeg yahud beeg nasaara bi noonu. Koo mënti séqal fexeel ba matal kóllëre. Soo jëlee yëfi jàmbur delloo ko, soo àbbee delloo ko, suñu la abalee delloo ko, soo lebee delloo ko. Waaye del xool ci lu rafet li ñu la defal ndax nga mën a fay lu rafet. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal xuluqul amaana, muy la fidélité. Yonente bi nekk na Màkka, yéefar yi di ko dénk seen alal yi ñu doon denc, moo nekkoon seen banque, ku am ñëw dénk ko. Kon tey ana jullit ñi sunu meloon nanu war a mel, ñi gëmul Yàlla sax dañ leen di dénk. Lan moo tax? Ndax xam nañ ni lu ñu moomul waruñu koo laal. Mbokk, soo bëggee am gàllaaj, soo bëggee boo ñaanee Yàlla mu nangu, soo bëggee kenn du la mënal dara, góorgóorlul ci lekk lu lew waaye moytu alalu jàmbur.
Fexeel ba bu ñu la joxee jottalil, fexeel ba bu ñu la dénkee dellool, fexeel ba boo lebee na nga delloo. Bu lekk yëfu jàmbur ci doole, bu ko lekk ci pexe, bu ko lekk ci nax. Borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, góor-góorlu leen bu leen jëflantee ay caaxaan. Loolu de moo taxoon yéefar yi dénk seen alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daal di koy tuddee al amin. Kon mbokk, kóllëre bokk na ci nag bi jiitu mooy sa digganteeg sa borom, ndax bi mu la bindee dalaa sant ngir nga jaamu ko, dalaa sant ngir nga topp ko, dalaa sant ngir nga roy yonentam. Kon loolu boo ko sàmmee def nga li la Yàlla sant, soo ko bàyyee wor nga. Moo tax borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu laa taxuunu Allaha war rasula wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla te gëm yonent bi, góorgóorlu leen ba bu leen wor Yàlla ci li mu leen sant, bu leen wor Yàlla ci li mu leen tere, bu leen wor Yàlla ci li mu leen digal, bu leen wor yonent bi ci li mu leen digal, bu leen wor yonent bi ci li mu leen tere. Waaye ñi ngeen séqal dund, bul wor sa jabar, waaye jigéen ji bul wor sa jëkkër, sa xarit bu ko wor, sa dëkkandoo bu ko wor, waaye ki la dénk bu ko wor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addil amaana ila man itamanak wala taxun man xaanak. Rawa Abu Daawud. Nee na jottalil kóllëre ki la dénk, ku la wor bu ko wor. Bul ne mukk maa ko gën a mbaame, maa ko gën a bon, maa ko gën a nàngam. Nit bu defee lu bon jëm ci yow, yow la la war mooy nga def lu baax jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa imaana liman laa amaanata lah wala diina liman laa ahda lah. Xadis boobu imaam Ahmad moo ko solo, a Cheikh Albani daa di koy wéral. Mu ne amul ngëm Yàlla ku amul kóllëre. Nit bu amul kóllëre ngëm Yàlla matut, waaye ku amul kóllëre nee na diineem matul. Kon jubal sa digganteeg sa borom, jubal sa digganteeg sa dëkkandoo, jubal sa digganteeg jigéenu jàmbur, jubal sa digganteeg jànqi jàmbur yi, xariti jàmbur yi. Gis nga yonent Yàlla Muusa ku jub la woon. Moo tax ci baab al amaana Yàlla tudd ko ne fa jaathu ihdaahuma tamshi ala istihyaa qaalat inna abi yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qaala laa taxaf najawta min alqawmi alzalimin qaalat ihdaahuma ya abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu alamin. Bërëb bi ngay liggéeyee fexeel nga jub ba ñépp wóolu la. Gis nga jullit dafa war a góorgóorlu ba lu mu moomul mu rus ko. Boo doon liggéey ci bërëb war ngaa mel noo xam ne sa patron du tiit, ndax day xam ne kii mu fi bàyyi ku jub la, ku ragal Yàlla la, ba du jël lu mu moomut, du laal lu mu moomut, xelam du dem ci lu mu moomut. Moo tax ngeen somm ko yéen xale yi, sa moroom bu tegee mburu mbaa beñe baal, bis boo ko lekkee safara nga lekk, te loolu baaxut. Ki jël valisam denc ci lekkam mooy mayuma la ko. Waa ki teg xaalisam walla xaalisam wadd, Amoo droit nga jël ko nga lekk ko ndax dafa xaram. Bis boo góorgóorloo ba sa biir nga di ci dugal lu lew, lu dagan, boo nee Allah, Yàlla da lay nangul. Li ñu manqué nag tey, li tax société bi demut, xool leen tey fi ñu toll. Tey lan la ñuy waxtaanee Sénégal? Mooy détournement. Tey coow li ngeen dégg, ay nit yoo xam ne dañ leen a jàpp tëj leen, ñii ñu leen di contrôler. Lan moo tax ñu leen di contrôler? Mooy alalu Sénégal la ñu sàccoon, li ñépp bokk nga jël ko. Man dama xamul nit lan lay doyee ay 100 milliards. Yow benn milliard, benn milliard rek soo ko amoon, bis bu nekk nga dépensé 1 million, du tax sa xaalis gaaw a jeex. Imagine tey benn 1 million, juróomi baadoo la mën cee fayiku, ndax weer wu dee ku ne 200 000, boo boolee juróom ñi 1 million la. Nga jël ci yow ay mille, te benn milliard mooy 1000 millions. Nga bëgg ci sàcc 100 milliards, 600 milliards, 200 milliards, 150 milliards. Loolu moo tax Donald Trump tuddee Afrique, Afrique c'est un pays de merde. Lan moo tax? Mooy jiitu Afrique yi ñi ci ëpp ay bandi lañ. Ndax Trump xam na li xew. Banque yi dañ koy informer. Léeg-léeg dañ ko naan président diw ci président Afrique yi am na fi autant de milliards, ministre diw am na fi autant de milliards. Te buñ jógee bëgg a leb FMI, bëgg a leb Banque mondiale, te li ñuy leb par kenn kenn moo ko sàcc ci ñun. Loolu mooy ñàkk kóllëre. Loolu nag ku ko mel, soo deful ndànk sa dem àjjana du yomb. Moo tax Muusa bi Suaybu bëggee ku ko liggéeyal, doomi Suaybu dafa ne yaa abati stajirha, papa kii jël ko sa employé, inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Papa ki gën ci ñi ngay jël mooy ku jub, kii ku jub la, ku wóor la. Mu mel ni Shuayb bu ne ko ne yow nan nga xamee jubam ak wóoram? Mu ne ko papa dañuy ànd, ngelaw li yëkkati sama sër, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma baal ma jiitu la, ma bàyyi ko mu jiitu ma, ma nekk ci ginnaawam, su waree jàdd ma ne ko jàddal, su waree dox ma ne ko doxal. Xool leen yonte Yàlla Muusa ak suñu xale yu góor tey. Suñu xale yu góor tey dañuy dem fekk jigéen, dañuy dem ci auberge yi, dañuy dem ci feccukaay yi, dem ci njaalookaay yi, ci moyukaayu Yàlla yi. Ki sa jikko melul nii, sa dem àjjana day jafe. Moo tax jikko bu rafet muy al amaana, nañ leen ko sàmm bu baax, muy la fidélité. Ki yore jabar na moytu bàyyi jabaram dem di doxaani di caaxaan. Jigéen ji am jëkkër na moytu loolu. Moo tax ñu di bind li ñu tuddee infidélité, mooy jigéen bu woree jëkkëram ci beneen góor ku infidèle la, góor bu woree jabaram ci beneen jigéen ku infidèle la. Amaa nag góor bi nga xam ne am na benn jabar bëgg a takk beneen, mun na am ku mu labat, mais na ko teg ci li ñuy tuddee yaru, ngor, maandu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.